كل شيوخ فقول الحق منفردا من حضرات الغيب.
Mbokku téléspectateur Ëttu Maodo TV, ñi ngi ci yéen tabaarakallahu ci waajur ba tey. Ñu leen di fàttali, mbokk yi, Yàlla sunu borom wax: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Ku am waajur toppatoo ko, ku am waajur fonk ko, tegal sa waajur foo tegul kenn. Yàlla dina la gërëm, sa àddina neex, sa àllaaxira neex. Sunu borom mi ngi ñuy fàttali ni: waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiiran. Yàlla nee na nañuy fàttali démb, di am tabaarakallahu retour d'esprit, di xalaataat démb ba ñuy gën a nekk xaleel, nekk bébé. Sunu yaay di ñu gàddu, sunu baay di ñu gàddu, di ñu yóbbu hôpital, di ñu faj, di ñu jàngal, di jël seeni moyens di ko ci def. Yàlla nee na na nga delloo si waat reconnaissant boobu, ngay ñaanal say wayjur te ànd ak yërmande gu mat sëkk ci seen diggante. Moo tax Yàlla ni kon waxul rabbi irhamhuma, foo toll del ñaanal sa papa, del ñaanal sa yaay. Mbokk yi, xoolal fi Yàlla teg wayjur. Borom bi def ni: anuskur lii wali walidayka ilayal masir. Nang ma sant yow sama jaam bi, waaye cant ga na nga ko jaarale ci sa ay wayjur. Sayyiduna Muhammad, ñu laaj ko naka la ñuy sante Yàlla ci wayjur yi, mu ni fa daa lahuma bi isri kulli salaatin. Foo jullee balaa ngay jóg na nga def dog nga ñaanal say wayjur. Su fekkee dañu génn àddina, fa daa lahuma bir mahfirati war rahmati, nga ñaanal leen njéggal, ñaanal leen yërmande. Waaye su fekkee dañuy dund ak yow ci àddina bi, nga ñaanal leen tawfiix, ñaanal leen wér, ñaanal leen gudd fan ak sutura. Soo ko defee, loo bëgg Yàlla defal la ko. Mbokk yi, tey ma wax la secret ñaan. Soo defee sa tawasul, nga yéene ñaan gi jaamu Yàlla, ndax addu'a ibadatun, ñaan jaamu Yàlla la. Waaye soo ko defee addee Sayyiduna Muhammad, jaamoo ko Yàlla ba pare, nga jàng kayfiye bi nga xamante ni moom ngay ñaane. Dégg Seydi Hadji Malick daf ni jàngal fatiha, jàngal salaatul fatihi, jàngal ayatul kursi, jàngal lixlaas, jàngal falaqi, jàngal naasi. Wa man daa bi zi ala yaqini yu jab bi ma raama min matini. Waaye secret ba nag mooy soo ko jàngee ba noppi, nga jël yool bi yéene ko say wayjur ca ginnaaw ba nag aajo boo am nga dugal ko fa, Yàlla nangu ko ci barke ay wayjur. Kon Yàlla Yàlla may dégg, Yàlla ñu Yàlla may topp. Incha allahu taala nii la ñuy ànd ak yéen ba diiru weeru koor bi yépp jeex tàkk. Bu ñu du ñu bàyyi laylatul xadri, du ñu bàyyi dara, lépp luy njëriñ Ëttu Maodo TV dina ko indi teg ko seen loxo. Yàlla ñu Yàlla may dégg topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مصطفى وصليا يا إله.